Et salut les gars, ñoo leen ko digoon ah, ñoo leen waxoon ne leen Mama Rama, li tax ñu jàpp ko ci fin saison 1 bi, dañ leen ko wax tey ci vidéo tey ba ñun ñoo leen ko digoon. Parce que nag su ngeen xoolee ki nga xam ne moom moo di bàyyu ñoom Papa Demba, muy ki nga xam ne moom moo di Yaxya nag, xam ngeen ni dafa ki nga xam ne moom moo di Madjiguène da ko indi woon. Léegi bi mu ko indee, xam ngeen ni ki nga xam ne moom moo di Marie Thérèse, anniversaire yaayam Daago dafa ñëwoon ta moo xamanteeg yaayam ak jaar-jaaru yaayam lu yàgg la, ba Marie Thérèse amoon xel ñaar ni ki nga xam ne moom moo di Daago moom mooy papam, ba Marie Thérèse génnoon kër gi. Léegi bi Marie Thérèse génnee li nga xam ne kon nag moom moo di kër gi nag, dafa daal di demoon géej di xaru ji. Bi mu demee géej di xaru ji nag, si la ko ki nga xam ne moom moo di Madjiguène daal di fekk foofu noonu, daal di koy sauvé. Suñ ko sauvé, yóbbu ko këram, daal ko fay indil ki nga xam ne kon nag moom moo di papaam. Papaam nag bi mu ñëwee gis ko, kontaan si torop torop. Mais nag bi nga xamee ni Madjiguène daal dina koy xamal ne ko daf ko fekkoon si géej gi mu nar a xaru nag, si la Yaxya daal day fépp nag fas yéenee dem si li nga xam ne moo di kër Rama pour rey ki nga xam ne moom moo di Rama. Bi mu nekkee foofu ci kër Rama, seen xeex bi metti, si la ko Rama daal di jekko rey ko. Looloo tax ñu jàpp Rama si li nga xam ne kon nag moom moo di fee.